Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Yedd yërëm dakaa gën. Wax jooju nag tey lay doog a ami sens. Bougane Gueye Dany yëkkati na ay kàddu yu ñaaw teg ko ci deru monsieur Ousmane Sonko. Vraiment, maanaam yedd yërëm dakaa gën. Moom Bougane Gueye Dany, ginnaaw ba ma ñaawloo kàddu yi bu baax a baax, damaa jàpp ne nit ku ñu war a dimbali la. Nit ku war a dimbali mooy dafa am lu koy wax loo actuellement nekkatul moom jëmi Bougane Gueye Dany, mooy instinct animosité bu nekk ci moom, instinct soxor, iñaan, la haine moom lay waxee. Ndax kàddu yi nga yëkkati teg ko ci deru ku sell ki, balaa nga doon xam dayoo ñaawaay bile, nga wax loo ko sa doom, nga xool réaction mooy mu njëkk a sigi xool la. Est-ce que kàddu yi nit war na kaa yëkkati teg ko ci kaw deru nit? Bu loolu weesoo, Bougane Gueye Dany, Yàlla nag yenn saa mën nay dimbale ay nit. Gis nga, su bëggee weer ki nga doon, dalay wax loo wala mu lay jëfloo. Te yow kat yaa ngi woote ne da nga bëgg a doon dara ci réewum Sénégal, wante keroog heure boo waxee rek ñu xam ne yow yàgg bant buñ wéer yéen a yem. Moo tax ma ne gars yi, moom mii yedd yërëm dakaa gën. Ñun ñëpp dañoo war a dimbale Bougane Gueye Dany. Gis nga, bu ñu ko dimbalewul, ci dof la jëm. Billaahi wallahi wa taalaahi. Ndax kat la haine bu ëpp da lay def looloo xam ne mën nga toog sax di rëccu, te yaakaaruma sax ni nga rëccu, parce que nit kat jeex na ci yow. Encore une fois, Bougane Gueye Dany, xoolaatal ki nga doon. Quoi qu'on puisse dire, am na ñoo xam ne dañ laa bëgg te yaakaar nañ wala xalaat nañ wala njort nañ ne kat ni nga def loo xam ne ñoom dina leen neex. Lii képp kuy nit, képp kuy doomu aadama, kàddu yi nga yëkkati teg ko ci deru Ousmane Sonko mu sell mi neexul kenn. Encore une fois, te tu n'es pas apte pour nga wax ci problème mu mœurs, ndax keroog bu nga waxee ci Ousmane Sonko midi, midi 5, gars yi génne nañ loo xam ne amaana sax bëgg woon sa doom xam ko. Kon encore une fois, fii benn tànk setul, bu ñu raxas dong moo fi nekk.